Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, maa ngi toog ak sëtu Seydil Xaaji Malick Sy, doomi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Tabaarakallahu, di xale bu am yar, di xale bu ami teggin, di koo xamante ni tabaarakallahu li maam yi daan def yëpp, tabaarakallahu, mu ngi koy def avec discrétion. Dama ko topp ba sonn nag ngir bëgg ko wax loo Mame Ndokh TV, mu wax ni dafa toll ci jàng, nañu ko may bis bu waree wax dina wax. Sëriñ bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga am 100 Yàlla. Sëriñ bi, maa ngi lay ñaanal lu sa maam Seydil Hadji Malick amoon, Yàlla bu la ci kenn ëppale, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mame Ndokh TV nag seen alal la, wallahi alazim, lu Seydil Hadji Malick am ci lu baax dinaa ko wax. Fas yéene wu ma ci àddina wax lenn lu ñaaw lu war a dugg ci Mame Ndokh TV ngir Yàlla ak sa jëmmi maam Seydil Hadji Malick. Tabaarakallah, damaa waxoon sa baay ba Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ni ko ñun de xamuñu Seydil Hadji Malick, xamuñu nu mu meloon, waaye xam nañ ne bu fekkee comme néew la mel, Seydil Hadji Malick moo gënoon ci àddina. Sëriñ bi, yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi, te Yàlla defal nu na sunu maam yi ànde woon ak sa maam yi, sunu baay yi ànd ko ak sa baay yi, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba nu ànd ko ak yow ci barke yonent bi. Dama laa bëgg de, barke yonent bi, Yàlla nga am 100 at. Tabaarakallah, jërëjëf si Malick, jërëjëf si Malick, jërëjëf si.